Loo xam ne information communicable, ñu mën leen ko communiquer comme ça ñu mën a xam seen alal fii ak fii la dugg.
Salaamaaleykum patriote yi, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp. Donc damay indi rubrique bu bees tàq ci biir TikTok boo xamante ni ay leeral la ci lu jëm ci mbiru politique, mbiru justice, économie, médecine, lépp dañ ci indi ay leeral, ndax moom ay termes yoo xamante ni dañ koy faral di wax, mais Sénégalais bëri duñ ko comprendre. Léegi dinaa ci dalal ay nit, den ay poser ay questions, ñuy tontu ci lépp nag lu jëm ci mbiru justice. Am na yenn termes yoo xamante ni dañ koy faral di wax, Sénégalais di ko dégg mais duñ ko xam. Donc dinaa ci indi ay leeral benn par benn, di ci tënk ay nit ñu am xam-xam ci loolu, di ci tontu. Tey damay ñëw dalal suñu xarit Khadim Bamba Fall. Dama koy poser benn question, mu leeral ko leeral bu gàtt, Sénégalais yi comprendre. Khadim Bamba, ñëpp xam nañ ko, muy dajji, moom mooy dajji kàcc yi nga xam te ni gars yi ci lañ nekkee ci dëkk bi di kàcc, mu koy dajji di ko leeral ci yu baree bare bare. Ñu doon wax naan projet amul, moom leeralal ne ba déggatu leen kenn ni projet amul, déggatu leen ko kenn wax ni projet amatul, waxatuñ ko. Donc mais tey damay ñëw di la laaj, sëñ Khadim Bamba, damay laaj lan mooy caisse noire? Gars yi di ko wax fonds politique, gars yi di ko wax fonds politique, mooy lan? Te nga xam te ni ñoom Macky Sall ak président yi nekkoon moom lañ doon utiliser. Ak lan mooy fonds secret, différence bi? Parce que nguur gi ñoom dañuy fonds secret la ñuy ñëw teg, fonds caisse noire ñu ni dafa xaram, wax nañ lu tax ñu ne dafa xaram. Léegi ñu ne ñoom fonds secret la ñu indi. Lan mooy différence entre caisse noire gi nga xam te ni moo fi nekkoon ak fonds secret bi nga xam te ni moom la ñoom président Ousmane Sonko ak président Diomaye bëgg a indi? Lan mooy seen différence? Te bëgg nga leeral ko Sénégalais ñu xam lan mooy caisse noire, lan mooy fonds secret, lan mooy seen différence.
Mousse, maa ngi lay nuyu. Moussa Bane, di am mbégte ci question bi ni nga ko posé. Comme ni nga ko waxee, effectivement noonu la demee. Lan mooy la différence entre les caisses noires ak fonds politique yi? Waaye may ma tuuti rek, ndax démb dama seetaan li nga xam ne mooy TFM. Am benn chroniqueur boo xam ne dafa wax njaaxum.
Yàgg na ko.
Bay juwaatle def amalgame di ko honorable bi waxee, entre les fonds yi nga xam ne moom mooy, ce sont des fonds yi nga xam ne ay politique ak yooyu, nga xam ne bokkul sax compte bi mu nekk par rapport ak li nga xam ne mooy budget de l'État. Budget bi nga xam ne moom mooy jëm au niveau de la présidence, moom mooy yi nga xam ne moom la ñuy wax ci section 21 bi nga xam ne foofu li ko tax a jóg mooy permettre à la présidence en tant que institution mu ñëw effectivement ci lépp loo xam ne day gérer ay dépenses am ak yooyu. Waaye bokkul ak ki nga xam ne dañ koy jël muy les fonds de trésor spéciaux yi nga xam ne moom la ñu jagleel président de la République bi, ngir mu mën a def li nga xam ne par exemple moom mooy dérouler yenn activités yi. Ci loolu it il faut ma am lu ma ci leeral. Boo déggee ñu naan la caisse noire, ay rubrique la, maanaam mooy yooyu ñu tuddee les comptes 649, mooy les comptes 64 9 yi nga xam ne moom lañ tuddee autre transfert. Foofu boo fa duggee, am na huit comptes yoo xam ne ñoom ñoo fa nekk, moom lañ tuddee les caisses noires. 649 1 boo ko déggee mooy les fonds de secret. 649 3 mooy les fonds de solidarité africaine. 649 4 mooy les fonds spéciaux. 649 5 mooy li nga xam ne moom lañ tuddee les fonds politiques. Dem na ba 649 9 yi nga xam ne mooy autre transfert courant. Loolu nag boo ko déggee mooy li président Ousmane Sonko wax ne loolu nag ñu tuddee caisse noire, maanaam daa xaram. Xaram bi mooy jëfalin bi moo xaram, mooy daf ci am noo xam ne noonu lañ ko doon doxalee, bokkul ak ñun niñ koy doxalee. Boo dégg ñu naan la fonds politique, mooy fonds yoo xam ne tey jii moom lañ jagleeloon ki nga xam mooy le président bi, waaye kenn amu ci woon benn gis-gis, kenn amu ci woon accès. Moom moo ci am accès, moo koy defee nu ko neexee. Demoon nañ ba xam ne sax nag ay fonds la yoo xam ne source bi c'est des sources corruptives, maanaam daraan corruption doonoon na loo xam ne mën na see jaar ngir corruption, ngir corrompre ay nit. Loolu it tax na ñun ñu ne doxalin bi ñu ciy indi mooy dañ koy changer. Fonds secret boo ko déggee mooy fonds yoo xam ne tey président de la République moom kat mën na ci def ay dépenses yoo xam ne sur le plan sécuritaire, moo xam armement bu ñuy jënd ak yooyu. Loolu du looy mën a wax, moo tax ñu ne la secret. Léegi li ci mat a xam ba mat cee xam mooy premier ministre Ousmane Sonko daa wax lu am solo. Dafa ne fonds yooyu ñun niñ koy indee mooy, est-ce que xam nga ni fonds yi nga xam moom lañ déggaloon muy caisse noire bi ak fonds yi mu tudd yëpp te ñu ko daan jox Macky Sall, daawul am benn yoon, benn yoon, benn Gis-gis, benn xayma, benn saytu boo xam ne amoon na ci.
Du am benn
Moo tax nu ko neex la ko doon defee. Ñun nag li ñu wax mooy fonds yooyu ëllëg ñu nga xam moom lañ dëgmal ci fonds politique, dañ koy dolli ci li nga xam ne mooy fonds secret yi, ngir renforcer li nga xam ne tey jii mooy fonds yooyu. Waaye namit mu am ñoo xam ne tey jii ñuy waat lan ci kanamu yoon ne ñoom kat dinañu saytu li nga xam ne moom mooy fonds yi, ba Sénégalais yi xam dërëm bu ci nekk fa mu dugg, maanaam nga mën a xam ne dërëm bi fii ak fii ak fii ak fii la dugg. Donc loolu mooy différence bi, mooy Macky Sall ak ña mu ànd ñi ko jiital, ñoom fonds yi kenn daaw ci am bët, lu ko neex lañ ko daan doxee. Ñun ñu ne kat dootuñu ko jël def ko li nga xam ne par exemple moom mooy ci pour parti bi la wala pour homme politique bi la, waaye dañ koy jël jébbal ko askan wi, fexe nag ba ay ñenn ci askan wi, moo xam dina am ñaari député, dina am ñoo xam ne société civile la ñuy bokk, dina am ñoo xam ne ci parlement bi la ñuy nekk, dina am ñoo xam ne tey jii ci institution yi la ñuy nekk. Ñooñu nag ñooy ñëw tey jii ngir mën a sàmm ak sàmmonte li nga xam ne moom mooy kees bi nga xam ne moom lañ tuddee ces fonds là. Fexe ba lépp loo xam ne dañ ko ci def, Sénégal yi aussi mën a xam effectivement loo xam ne information communicable la, ñu mën leen ko communiquer, comme ça ñu mën a xam seen alal fii ak fii la dugg.